Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy teelu ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci weeru kooru 1445 ginnaaw gàddaay gi, di atum 2024, fii ci Grande Mosquée bu Touba. Mbokk yi, xibaar yi ñu dooree kook docteur Souran mi nga xam ne moom moo jiite hôpital Cheikh Ahmadou Khadim mi nga xam ne moo nekkee ci Touba Mbacké, ñëwoon na ànd ak délégation boo xam ne àndoon nañu ak daayira Muxaddamatul Xidma, conférence yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir weeru koor gi, waaye teewoon ndogu yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci jumaay Touba ju mag ji. Moom docteur Souran mu rafetluwaat bu baax a baax liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, rawatina ni ñuy taxawoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di jullit yi ci jumaay Touba ju mag ji, waaye rafetlu infirmerie bi nga xam ne am na ci biir jumaa ji, nga xam ne mënu fee ñàkk, ndax dana nekk loo xamante ni ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji te yittewoo ko dañu leen ci taxaw. Ñu ànd teewlu kàddu docteur Souran.
Di nuyu, di ziar daayira Muxaddamatul Xidma. Bu ma ko waxee noonu nag, day mel na bokkuma ci, te ci laa bokk, ndax yàgg nañu ànd, yàgg nañu seq ay liggéey. Sëñ bi boole na ma ak ñoom ba tàyyi. Fii ñu teg seen tànk, mosuma gis ñu yëkkati ko. Fii lañ ko mos teg ba ñuy tàmbali ci liggéey ci mbooleem xeeti wéradi yu am ci réew, ci dëkk bi, ak mbooleem taxawaay yoo xam ne laaj na mu am ci biir jumaa ji, wala boog mu am ci li wër jumaa ji, muy ci barab yi, muy feneen. Loolu dama ko ànd ak ñoom ay at, donc li may wax nii lu ma dund la. Lii nag ma gis tey, wax dëgg Yàlla, dama koy rafetlu. Jullit bu ko gis sa xol dina sedd, ndax gis nañ fa ñoo xam ne xëy na bu ñu bëggoon fexeel seen bopp ay ndogu dina jafe, te fii da ngay ñëw toog, amul xàjj amul seen, ñu boole ko hygiène bu mat sëkk. Loolu liggéey bu rafet la, wone na également li nga xam ne moom la sëñ bi santaane, muy jullit yi ànd joxante loxo, ñi tane seen morom dimbali leen. Loolu moom naka jekk ci loolu la ñu ne. Bërëb bii nag muy bërëbu fajukaay bi, day bërëb boo xam ne day mel ne mënu fi woon ñàkk, ndax nit mën na dox ba mu yàgg mu am. Ñun woo nañ ñu ba tàyyi, ma nekk bi may nekk Ndaamaatu, ne ñu diw daanu na ci jumaa ji, wala diw nangam jot na ko ci jumaa ji. Loolu nag bu lu demee ni amee fii, premier soin yi, li ñuy wax premier soin mooy taxawaay yu njëkk yi, loolu dañ koy mën a def fii, def bu am solo, def bu mucc ayib, ba ñu ko fi mën a jële di ko yóbbu feneen foo xam ne fa la ñu mottalee paj mi. Kon daal loolu lu rafet rafet la. Ñun ñu ngi ci biir, lépp lu ñu mën ci def ci loo xam ne dina ko jëmale kanam, ñu def ko, muy ci personnel, muy ci garab, muy ci leneen lu mu mën a doon.
Mu nekkoon kàddu yi docteur Souran yi nga xam ne yëkkati na ko fii ci Grande Mosquée bu Touba. Ci fànn googu la ñuy desandi ba léegi, ndax ki nga xam ne moom moo di docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne moom mooy jiite district sanitaire bu Jéemul, moom it ñëwoon na fii ci Grande Mosquée bu Touba, ci ni nga xam ne noonu la ko baaxoo amalee at mu jot, nemmeeku daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir weeru koor bu nekk liggéey boo xam ne rafetlu na ko bu baax a baax. Ginnaaw nemmeeku gi, yëkkati na ay kàddu, nii la ñu anteelu ko.
Am mbégte nag tey ànd ak sama équipe, waa équipe district sanitaire bu Touba bi yëpp, équipe cadre bi ñëw tey jii pour ndogu si fii ci jumaa ji, muy loo xam ne defoon nañ ko daaw, di santaat Yàlla bi ñu ko fekkee ren, te di ñaanit sunu Borom fekkee waat ko ay at yu baree bari bari. Mu mel ni nag yéen moom li nu sunu sëriñ bi boole ci wàllu liggéey bi day lu bari. Ci wàllu biir jumaa ji, comme ni nga ko waxee, am nañ fa infirmerie boo xam ne ñoo ko ànd ak équipe bi, ànd ko aussi ak yeneen structure privée yeeg ñëpp, nga xam ne daanaka chaque vendredi dina am équipe buy ñëw couvrir ci événement bi. Waaye it léegi événement religieux yëpp yoo xam ne day am affluence ci jumaa ji, dinañ ko organiser noo xam ne ko dina am ay ñu ciy taxawee. Te loolu, wax fa dëgg Yàlla, ci seen yombal la ak ci seen jàppandal ba loolu mën a nekk. Te ñuy ñaan saa su nekk sëriñ bi dina ko dimbali ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Waaye bu dul ci lii tamit, am na activité yu bari yoo xam ne tey ji dañ ciy woo waa Muxaddamatul Xidma pour laaj ci seen xalaat, ñu ciy dimbali, muy tamit benn canal boo xam ne daañu ci jaar pour yenn message yoo xam ne soxla nañ ko, nuñ ñu ko mën a dëppoolee ak yoon bi, et te tamit ay canaux yoo xam ne la dinañu may ñu transmettre suñu yenn message yi. Ci wàllu tamit cimetière yi ngeen gérer, am na ci lu bari loo xam ne ñu ngi koy liggéey pour jéem a ci wàllu prévention ak surveillance épidémiologique, pour maytu yenn feebar yi di fi law ci nit yi nga xam ne dañoo faatu te am yenn feebar yi. Ñoo bokk waar wi, te ku ci nekk xam nga la la ca war.
Ñu ànd ko, lëkkaloo ko pour saa su nekk muy gën a ñoŋ, ndax Touba moom fu fi waaye di wax it jumaa ji xam nañ ne mooy xol bi. Donc loo fiy def it, loo bëgg a def ci dëkk bi it, fa nga fi nga war a mën a tàmbalee pour espérer mu law bu baax. Donc daal di santaat.
Mbokk yi, ba léegi ci xibaar yi fii ci Grande Mosquée bu Touba, ci ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee ndog yi, xam ngeen ne am na boulangerie boo xamante ni taxawal nañ ko fii ci biir jumaa ji, ñu fay lakk mburu ak yeneen yoo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokki taalibe yi ci ndog yi. Mu nekk loo xam ne mënta ñàkk, moom moo tax ñu installé ko fii ci jumaa ji. Ni ngeen ko jàkkaarloo ci image yi, ñu def liggéey bu am solo nga xamante ni lu bëree bëri ci li nga xam ne moom moo jëm ci bonbon yi ak la ca ajow, dañ koy lakk fii di ko waajal ba mu mucc ayib ngir jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ndogoo. Ba léegi ci xibaar yi, fi nga xam ne moom moo di ci Grande Mosquée bu Touba ak daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bi nag dafa yaatu lool ba nekk loo xamante ni dañ ko nos, mu nekk lu am solo loo xamante ni organisé nañ ko. Loolee nag, ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoulaye Diop indi na ci ay leeral ni nga xam ne noonu la ñu organisé liggéey bi nga xam ne ñu koy amal fii ci biir weeru koor gi ci jumaay Touba ju mag ji. Ñu ànd teewlu ko.
Jërëjëf sëñ Fallou Sylla ci présentation bi. Ni nga ko waxee, bu ñu xaymaa fan yi nga xam ne mooy semaine bii di semaine li tàmbalee 10 fan jàpp 17 fan, gis nañ activité Muxaddamatul Xidma yi muy def ci koor gi gën naa bari, ndax niñ ko xamee, commission sociale bi ñu dénk lépp lu aju ci wàllu jokkaloo daayira bi bari na ni mu ko baaxoo defee. Mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te daayira bi seq ak ñoom ay relation, moo xam mbooloo yi aju ci administration bi la, wala yi nga xam ne ay mboolooy daayira la, wala ay mbooloo yu yëngatu sax ci wàllu yaxantu wala yu ni demee, daf leen di faral di woo ñuy ñëw ci ndogu yi di ko fekk si. Bu ñu ñëwee teewee waxtaan wi, dem ci ndogu yi. Gis nañ ne semaine bii mbooloo yu baree bari ñëw nañ fi ci ay daayira yu fasantikoo yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, yii ci daayira yu aju ci yoon wi la di yëngatu ci mbirum diine, waaye yenn yi sax yoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu activité économique, lu mel ne daayira yi nga xamante ni ñoo lëkkale borom saret yi ci dëkk bi, wala daayira bi mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale ñi nga xam ne ñoo yor transporteurs yi mooy oto yi, wala mbooloo mi nga xamante ni moo lëkkale oto yi nga xamante ni mooy oto vidange yi ci dëkk bi. Yooyu di ay mbooloo yoo xam ne fekk si nañ ko. Waaye itam lu mel ne ci wàllu administration itam, gis nañ ne inspection de l'éducation et de la formation bu Mbàkke mi nga xam ne moo yor wàllu njàng mi itam, ñoom itam ñëw nañ fi, inspecteur Ngom jiite ko, délégation boobu ñoom itam ñëw nañ fi. Waaye itam lu mel ne waa santé itam gis nañ leen fi, district sanitaire bi, ku mel ne docteur Ndeye Maguette moom itam teew na fi, waa docteur Souran mi nga xamante ni mooy directeur hôpital Cheikhul Khadim ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci district sanitaire bi, seeni représentant ñëw nañ fi. Loolu lépp day firndeel Muxaddamatul Xidma ni nga xam ne moom lay liggéey ci wàllu social ak ni muy yaatale liggéey bi ba nga xamante ni ñëpp dañ ci mën a bokk, dañ ci mën a participer, dañ ci mën a gis seen bopp. Waaye itam daayira mbooloo yi nga xamante ni ñoo jógee ci diaspora bi, moo xam ay cellules Muxaddamatul Xidma la wala ay mbooloo yoo xam dañoo bëgg a participer ci liggéey bi partout, moo xam Italie, moo xam Espagne, gis ngeen ko ci biir journal bi, délégation bi nga xamante ni ñoo jógee Espagne doon indi seen participation, yooyu itam gis nañ ko. Waaye itam action sociale yi nga xam ne itam waa social dañ koy def ci biir koor gi itam, gis ngeen ci lu mel ne orphelinat bi nga xamante ni bu Maam Jaara itam ak li ngi centre dialyse bi nga xam ne moo nekk fii ci Jannatul Mawa, ñu demoon fa war leen yët ay ndimbal yoo xamante ni ci action sociale yi Muxaddamatul Xidma di def la. Waxtaan itam niñ ko waxee woon, niñ ko diggee woon, mi ngi déroulé. Gis ngeen ko ci wàllu ay fatawa, ci wàllu ay duruus, ci wàllu ay thème d'actualité, thème bu ci ñëw rek ëpp solo sa morom, muy liggéey boo xamante ni liggéey bu yaatu la. Xam naa incha Allah ci journal bii di ñëw dañ leen gën a tënkal, gën leen a yaatalal mboolem li nga xamante ni liggéey nañ ko ci 10 fan yi ci digg bi, sëñ Fallou Sylla.
Association des écrivains de la Mouridiya, muy kuréel goo xamante ni dafa ëmb bindkat yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu Murit. Ñoom nag defoon nañ délégation bu takku, ñëwoon fii ci Grande Mosquée bu Touba, teewee jotaay waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ko fi amal ci biir weeru koor gi. Ñoom nag mu nekk kuréel goo xam ne seen objectif mooy gën a yaatal njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba ci mbind yi nga xam ne moom la ñuy amal. Ginnaaw nag biñ teewee li nga xam ne moom moo di waxtaan yooyu ak ndog yi, am na kàddu yoo xam ne kenn ci njiit yi muy Serigne Babacar Xuma yëkkati na ko, ñu ànd teewlu ko.
Képp koo xam ne bind nga ci Cheikh Ahmadou Bamba, te it ñu nangu bind bi, ndax kama bind it day am ay filtre, waaye ñi nga xam ne attan nañ, nangu nañ leen, ñooñu ñëpp ñoo dajaloo doon def association boobu, bëgg a gën a xamal adduna bi kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, ndax dëgg la, ñu bari xam nañ ko. Wax naa ko léegi, nee naa boo seetee adduna bi li fi ne ci nit, boo wàññoon tey ñi xamul Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul wala dégguñu turam, def naa du war a bari. Waaye loola du ñu fa yem. Mission bi nga xam ne suñu borom jox na ko ko Mission boobu lañ bëgg a yaatal ci àdduna bi, ndax moom li ñuy tubaab yi wooye lu sauveur, moom moo mun a sauver àdduna bi. Te itam noonu la mun a demee, ndax nitu Afrique la bu bokk ci itam ci ñi nga xam ne dañ leen mus a xeeb, muy nit ñu ñuul. Waaye boo xoolee tey adduna bi ni mu demee, nga xool défi yi, nga xool réussite ak échec yi, néew na loo xam ne réussite la te Cheikh Mamba jaaru ci, wala ab taalibeem wala ab njabootam. Waaw, loolu moom yaakaar naa lu leer la, waaye doyul, fokk ñu continuer. Looloo tax tedd kii daal di taxawal association boobu ñuy woowe Association des écrivains de la Mouridiya. Ñu jéem a gën a gëstu rek, gën a gëstu téere yi nga xam ne bind nañ ko jëme ci jëmm jooju rek, n'est-ce pas, ñu gën ko yaatal. Waaye duñ koy it daal di koy téye, dañ koy jël jéem koo tasaare, fexe ba ñi nga xam ne mën nañoo liir, ñu liir ko, ñu xam ko. Alors c'est très important aussi. Institution yi, xaw ma association lañ koy woy sax plutôt, yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci jumaa ji, macha Allah, ñëpp ànd nañu doon benn. Wallahi azim, ñëpp ànd nañu woon ne waaw, lu ci bëri jëmm ji moom am na rôle bu bëri bu mu ci def, waaye nag des na. Waaw, foog ñu gën a continuer rek, di gën a joxante suñu mbir, di gën a yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba fa mu war a yegg, parce que des na, yeggu fa.
Mbokk yi, ba léegi ci xibaar yi fii ci Grande Mosquée bu Touba, ci biir weeru koor gi, ACIS di Association des commerçants et industriels du Sénégal, seen section bi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Touba Mbacké, ku ne xam ne ay partenaires yu mag la ñuy ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal ci biir weeru koor gi fii ci jumaa ji. Ñoom nag defoon nañ délégation bu takku, àndoon nag jëwriñ ji di Serigne Fallou Xuma ak Serigne Moussa Mbaye ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Ñu ñëwoon nag doon rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak at mu jot daayira Muxaddamatul Xidma. Ginnaaw jotaay yi, am na kàddu yoo xam ne Serigne Fallou Xuma yëkkati na ko, ñu ànd teewlu ko.
Di am mbégte, kontaan bu baax a baax ci suñu mbokk commerçant yi nga xam ne tey dañoo ñëwoon seet si liggéey bi. Tey bi ñu ñëwee, li ñu fi fekk mooy fekk nañ fi waxtaankat boo xam ne doon waxtaan ci wàllu commerce, di ñuy jàngal nu ñuy commerce ak nu ñuy jënde ak nu ñuy jaayee. Loolu rek jaroon nañu dagg suñu yitte yëpp ñëw di fi wax, di fi taataan si waxtu rek. Te bi ñu ñëwee, wax di Yàlla, gis nañ ki nga xam ne moo doon waxtaan, mu jàngal laan ñu diggante jaay, muy kiy jënd ak kiy jaay, kenn ku ne mën cee jariñu. Loolu rek doyoon na ñu ñëw waxtu wene ñu ñëw di ko xencu ak di ñëw di ci jàng si, ndax mboolem ki fi teewoon ku ne jàng na tey ci waxtaan wi nan la ñuy jaay ak na ñuy jënde ak la nga xam ne moom la ca lislaam di wattandiku. Te loolu rek dafa doy sëkk, ndax kuy jaay ak kuy jënd ku ne war naa xam lan la lislaam tere ci am njaay ak lan la bëgg ak la bëgg ci njaay. Kon tey bu ñëwee ñu indi thème boobu waxtaane ko rek doyoon na sëkk. Ñu waat ñu wëlbati waat duggaat ci biir liggéey bi nga xam te ni ñun lañ koy defal, ñu visité lépp, xam ni lii fi def li fi nekk, mën naa ne dal na xel bu baax a baax, ndax soo demoon tey Màkka ba nga xam ne mooy royukaay ba, nu mel nii lañ koy defee, te lii ñun ñëpp la waroon. Kon bu ko ñenn féetewoo, dafa mel ni kon ñun lañ ko defoon, kon suñu loxo war na ci mën a dem bu baax a baax. May soññaat sama bopp, di gën a soññaat commerçant yi bu baax a baax, te xam ni liggéeyal liggéey baax na, waaye liggéey jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi mënut a ñàkk, te lépp buñ ko boolee suñu njariñ rek lay doon. Kon nañ ci gën a góorgóorlaat ci baax a baax, di liggéeyal sëriñ bi, ndax moo ñuy jariñ tey, moo ñuy jariñ ëllëg, ndax lépp lu ñu mën a am te dugg ci biir sëriñ bi rek moo ñu ko may. Kon nag nañ gën a góorgóorlaat ci liggéey sëriñ bi. Fépp foo xam ne dégg nañ fa yëngatu sëriñ bi, buñ ca kenn man, nañ ci gën a góorgóorlaat baax. Di sant mboolem commerçant yi nga xam ne teew nañ fii ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te ñëw ñu, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne ñëpp seen xolo ngi fi. Di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa daal ñu lépp luñ ci def daal suñu borom nangu ko te fa def ko ay yiw yu bëree bëri yoo xam ne ñëpp mën cee jot. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu àndal, mboolem ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu dimbali ba yéene yi ak bëgg-bëgg yi daal suñu borom eggale ko. Di santaat mu daal Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi ko def ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Di leen jaajëfal baax a baax, te xam ni kat lii lu am solo la loo xam ne lu mënutoon a ñàkk la.
Ba léegi ci xibaar yi fii ci weeru koor gi, kilifa yu bëree bëri dañuy ñëw di nemmeeku si liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu koy amal fii ci biir weeru koor gi ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji. Bokk na ci président Serigne Mboup di maire bu Kaolack, di président chambre de commerce bu Kaolack, ñëwoon na moom it doon nemmeeku liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu koy amal fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji. Moom nag mu rafetluwaat bu baax a baax social bi nga xam ne ñu koy amal, waaye taxawu doomu aadama yi ci li nga xam ne moom la ñuy leen di jébbal ci ndogu yi, muy ndog yu am solo yoo xamante ni lépp ngir taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi lañ. Ñu ànd teewlu kàddu yi président Serigne Mboup.
Ma ñëwoon tey nag ziare si sëriñ bi, ziare sëñ Moussa Nawel, participer ci fulku bi. Gannaaw bi tamit ma ñëw ci jumaa ji déglu waxtaan wi, fekk tamit teraanga yi ñu fiy def mu nekk lu am solo ci diine ak ci dimbalante bi nga xam ne ni yoonu murit am na ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dogal kii ku woor nga dogal ko benn rek, daanaka ay àjjana àjjana la, ndax mën nga cee ram ñu bari te Dafa am solo daal, te képp ku xam Touba xam nga ne loolu mooy priorité ci ñoom. Kër goo dem nuñ la toppatoo ba nga xewlu bu baax. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, noonu la ko alxuraan waxee. Kon nag looloo taxoon ma ñëw seet si ko, te incha Allah fas yéene jël benn bis boo xam ne tamit man barkeelu ci incha Allah. Yaroo ci daara laa yaroo, ci fii laa yaroo. Bu weeru koor amee dañ ko daan def. Li ma gën a yéem rek waxtaan wi doon, mais li may gën a yéem mooy ndimbalante gi nga xam ne nii soo doon xool ci àdduna bi, Màkka la am, te Màkka sax tàndarma, benn tàndarma lañ lay jox ak ndox. Fii gis naa ñu teg tàndarma, teg ndox, teg yeneen ak yeneen. Kon nag loolu yéem na ma ci, ndax tamit nit bu dogee, bu wooree ba ngoon nga dogal ko, kenn am Yàlla rek moo lay fay. Loolu nag day tax ma ne nañ Sénégal gépp war nañoo roy ci Touba, ndax Touba mooy dëkk boo xam ne nii ki ko sanc matul 100 at, te amul dëkk bu mel ne moom ci àdduna bi. Amul benn dëkk booy dugg ci àdduna bi fekk fa jumaa ji mel nii, fekk fa dimbalante ji nekk ci seen biir, fekk fa intervention état amul. Au contraire, ñoom ñooy consommer, di fay ay taxes, di fay ay milliards par jour. Et je pense que loolu lu jara magnifier la, ndax dëkk yi ci Sénégal yëpp bu ñu meloon ne Touba, kon jàmm rek ay am, ndax kenn du fi jaaxle ci xiif daal.
Mbokk yi doon teelu, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci weeru kooruk 1445 ginnaaw gàddaay gi, di atum 2024, fii ci Grande Mosquée bu Touba. Sant leen, gërëm leen ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun. Dig leen daje incha Allah ci yeneen xibaar, waaye ñu tàggoog yéen ci njàngum fajar mi nga xam ne ñu koy amal fii ci Grande Mosquée bu Touba fajar gu nekk ci biir weeru koor gi, ñu ci ànd ak Serigne Ibrahima Gueye ak Serigne Abdou Lahad Touré. Sant leen, gërëm leen, dig leen daje incha Allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.
بفضل سلو دواما عافية الدارين والسلاما به غنيت عن سواه أبدا مع وسيلتي الدنيا وغدا عبد جملة البرايا أحمدا عليه صلى بسلام سرمدا.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.